Maaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi jégalu bu baax a baax nag ci guddee bi. Dafa am lu am solo lañ leen bëgg a dégtal, moom moo tax benn vidéo la, xalifu général Tidiane moom moo ci wax. Nit ñi nag ñoom ñoo ko monté ci li xew ci réew mi, mooy Ahmed Cissé, wax yi nga xamante ni wax na ko, nit ñi monté ko ak photo Ahmed Cissé. Léegi nag vidéo bi boo ko dégloo da ngay foog ne lu ama am solo la, waaye Oustaz Malick moom moo ci def ay commentaire. Commentaire yi sax moom moo tax ma ne naa leen ko tegal léegi léegi nii balaa suba. Vidéo bu am solo la nag ci ñenn ñi nga xamante ni xëy na peut-être xamuñu, waaye nag analyse yi nga xamante ni Cheikh Malick def na ci Oustaz Malick moom moo ëppati solo. Waaye loolu nag damay wax ne tolluwaay la, tolluwaay la. Laataa loolu xaaral ñu tegal leen vidéo bi, su ko defee buñ ci paree ñëw ci Oustaz Malick, leeral yi nga xamante ni def na ko ci. Xam naa nag am na solo daal, am na solo. Barakallahu fikum.
Li yées ci nit.
Li yées ci nit.
Di wax ak àddina.
Di wax ak àddina.
Ak ni àddina bare xel, bare boroomi xel.
Ak ni àddina bare ay boroomi xel.
Bare xam-xam.
Bari xam-xam.
Mag la.
Mag la.
Jiitu la.
Jiitu la.
Ngay wax loo xamul.
Ngay wax loo xamul.
Maîtriser wuloo.
Maîtriser wuloo ko.
Topp ci sa bakkan.
Topp ci sa bakkan.
Defe ni ca ngay defaroo.
Defe ni ca ngay defaroo.
Bay fab yonent bi.
Bay fab yonent bi.
Ak tëralinu Yàlla.
Ak tëralinu Yàlla.
Di ko jënde leneen.
Di ko jënde leneen.
Koo xam ne.
Ni képp koo xam ni.
Yaa ngi xalaat.
Yaa ngi xalaat.
Wala ngay photo.
Wala ngay photo.
Di def ci Facebook.
Di def ci Facebook.
Wala di wax ci WhatsApp.
Wala ngay wax ci WhatsApp.
Boo fi jógee.
Boo fi jógee.
Waxal.
Waxal. Ah.
Ci kooku wax.
Nee ci kooku wax.
Wax leen ci moom.
Wax leen ci moom.
Ku ci noppi.
Ku ci noppi.
Sot nga diine.
Sot nga diine.
Waaye sot nga ku mën boppam.
Waaye nag sot nga ku mën boppam.
Ndax Yàlla.
Ndax Yàlla kat.
Dafa ne woon.
Dafa ne woon.
Inna nahnu.
Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafidun.
Lu nekk ci loxo Yàlla.
Lu nekk ci loxo Yàlla.
Raw na.
Raw na.
Waaye lu ko génn nag.
Waaye lu ko génn nag.
Sànku na.
Sànku na.
Bu jikko sàmmul dara du sàmm, Abdoul Aziz. Bu jikko ñaawee dara du baax. Di nga gis borom xam-xam bu jàng ba ni ar, waaye jikko ja rafetu. Lu mu wax saagal, du dégg lu baax, du dégg, du def lu baax. Yàq koy bëral ci ànd te jàng na ba ni ar. Est-ce que kooku jàng na? Kamasalil yaxmilu asfara.
Mbokk yi, ñoo ko dégloondoo vidéo bi, gis nga ko. Mën na nax nit nag, nit mën na jàpp ne vidéo bu am solo la, waaye nañ déglu Oustaz Malick balaa ñoo guddal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Daaru Sunna, ñu ngi lay nuyu di leen ziar, xiyaakum la bayaakum. Mor, Mor, ñu lay ziar. Ah Mor, ñii mënuñu dégager, ñii mënuñu dégager dara mu dégager wu mukk. Waaw, ñii mënuñu daj dara mu dajee ko mukk. Ñii isbaat lañ man, waaye naf yi mënuñu ko mukk. Waaw, ñii mënuñu dàq. Waaw, nan ngay toog wat sa sikkim di wax? Yow looy wax naan ku nangam yonent bi? Yow yaa njëkk weddi sunna yonent bi yow. Waaw, sa sikkim yaa ngi da nga kaa folli teg na le. Waaw, yow man ñii mooy loolu. Waaw, ñii sol see def ci la rek. Waaw, ñoom ñëpp même pas-pas bi la. Booy siise ñii ñëpp même pas-pas bi la. Ñoom ñëpp dañoo weddi njàngale yonent bi. Ñoom ñëpp jàng nañ sharia, xam nañ lii sunna, dañ ko bañ a dund. Ñoom ñi koo ci dem bàmmeelu baayam ña ngi ko tabax, dafa ànd cuuraay, nit ñi ni dafa ziar, dafa bàyyi xaalis, ñu tabax seen bàmmeelu baay ak maam yi. Te yooyu juif ñoo ko doon def ba yent bi rëbbu leen, laana laa yahuud wa nasara ittaxadu qubura anbiyaihim masajid. Ah, ñii jar ñu déglu, ñu duñu dara, ñoo ñëpp yam. Waaw, suñu yent bi ko fi bàyyi, yow lan nga mën a wax lu dugg suñu nopp ñun? Yent bi alayhi salaatu wasalaam nee na wa iyaakum wal muhdathaati al umur. Yow nga bañ, nga ni li saa si wax naa ne addu mooy leen téere seen dëgëj bi na waaji, nga ni man maa bañ, teewuma ci sunna. Ah, teewuma ci sunna. Ñu ne looy téye? Nga ne ma li yent bi texe ci laay téye, li yent bi wax bàyyi leen ko, daw leen ko, te mooy bidaa, man ci laay jàpp. Waaw, jàpp ci ay ñal.
Waaw, wat sa sikkim, booy dox sa tuba du buubu, boo yore kurus bu ne nuyoo doo fay nuyoo. Ah, nekk ci takk rajo ci mbedd mi naan da ngay def xaw ma lan, di yuuxu nit ñi, tànq nit ñi. Am bis spécial boo xam ne yow da nga bis bi daal da nga koy dundal. Mor, ñii man ñi xaw ma ko déglu seen wax man. Ñii ñoo ñëpp yam de. Waaw, ñoo ñëpp yam de. Seen pas-pas bon yi ñoom ñëpp ñoo ko yam. Waaw, ñii ñëpp xamuñu sunna, dunduñu sunna, bal dañuy xeex sunna. Waaw, ñi noonu sunna lañu. Ñii seen conseil man du ma ko déglu. Waaye nag Yàlla Yàlla gindi la ñoom ñëpp. Waaw, ki ñuy dal ak ñoom ñëpp même pas-pas bi la rek. Waaw, ñu ñëpp ñoo bokk fi ñuy dellu, mooy seen pas-pas ñàll yooyu. Yàlla fi Yàlla jëlee ñàll waaye saxal fa Alxuraan sunna. Xiyaakumullah.
Macha Allah, mbokk yi, déglu ngeen Oustaz Malick. Li mu wax ni nag tolluwaay la, vraiment tolluwaay la. Képp koo xamante ni tolloo fii mënoo comprendre fi muy waxee, te wallahi lazim li muy wax dëgg la. Man loolu laa gëm, man loolu laa gëm. Lii sufiyanke di def ci ay mbonte wala di ko wax, loolu ahlu sunna rek ñoo porté pour dénoncer ko, parce que ñoom ñoo ci nekkul. Waaye nag nit ki yow yaa ngi nekk ci branche ba pare ne da ngay gor branche boobu, waaw, loolu mënta nekk. Su boobaa yéen ñaar ñëppay daanu, ndax kii nii mooy Ahmed Cissé, li muy wax ci tasawuf la ko nàmpe. Sufiyanke yi dong ñoom ñoo fi wax genre wax yi, ñoom kase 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 ñoo fi wax genre wax yi nii. Kon nag weñ gaa nga bañee ca mbànjaxaan nga. Li ngeen war a def moom mooy lan? Mooy tënkuwaat ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bàyyi ñàll yi comme ni ko Oustaz Malick waxee. Ñàll boo ko déggee moom mooy léeg-léeg sama classe bi nga xamante ne ñoom fii lañ yaroo, mën nañ bañ a comprendre lan mooy ñàll. Ñàll moom mooy bu demee si àll bi, dugg ci tool wala nga dugg ci àll bu yaatu bi daal, di nga gis ay benn yoon boo xamante ni daa jub xocc, nga gisaat ay yoon yu sew ruuj yoo xamante ni des fois mën nga dem ba si kanam sax du continuer, mu dagg. Loolu moom mooy ñàll. Li waral loolu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon bi muy firi wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Mu ne lii de moom mooy sama yoon, yoonu Yàlla bi. Dafa rëdd rëdd bu jub xocc bu yaatu. Mu ne lii moom mooy yoonu Yàlla bi, mooy Alxuraan ak sunna. Mu ne na ngeen ko topp te bu leen topp ñàll yi, mooy rëdd yi ma rëddaat ci côté yi nga xamante dafa dogaale tere bu jub bi. Yooyu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne bu leen ko topp. Mu ne ko boo leen ko toppee, mu ne ñu boo leen ko toppee da leen di tàqaleeg yoon wi, yoon wu jub bi. Waaw, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi naan ci bépp boppu ñàll am na benn seytaane bu fa taxaw, bu fa toog di woote jëmale safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Gis nga nag loolu boo ko bëggee comprendre, da ngay xool lépp loo xamante ni tarixa yi ñi ngi koy def, te benn tarixa dong moom moo ko jagoo, beneen tarixa bi defu ko, xamal ne loolu bokkul ci lislaam. Ma jox la exemple, boo ñëwee ci murid yi, ñoom dañuy sujootal nit, naka noonu di jébalu ci moom àdduna ak alaaxira. Loolu yeneen tarixa yi duñ ko def, loolu bokkul ci lislaam. Ak yeneen nag dama la limal noonu rek. Boo ñëwee ci wazifa ak jawharatul kamal ak ngëneel yi nga xamante ni tijaan yi jox nañ ko, loolu da ngay xam ne bokkul ci lislaam. Ak yeneen des na, dama la limal rek. Naka noonu tamit boo ñëwee ci laayeen yi, ñoom ñu woote woo ak yonent, loolu moom dafa leer nañ yonent.